Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, Al Azhar Touba point com mi ngi del siwaat ci seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddi fukkeel gi ak ñeent, guddi fukkeel ak ñeent. Ñu ne guddi fukkeel ak ñeent ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci iza jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Nee na loolu képp ku ko def sun boroom dina la faye yool bii ñuy bëgg a wax. Nee na loolu ku ko def mel na ne ku sarxe junniy diinaar, mel na ne ku goreel junniy jaam, mel na ne ku leel junni ñu xiif. Nee na te diis na nangu ak julleem ak kooram, te diis na ko musal ci ayu àdduna ak ayu alaxira wépp. Lépp luy ay ci àdduna ak lépp luy ay ci alaxira sun boroom dina la ci musal. Nee na te bu bis pencee dana bokk ci ñi nga xam ne nii duñu fa gis lenn lu leen di ragalloo wala ñu fay gis lenn lu leen di tiital. Te nee na sun boroom dina ko ràmmuloo lim bu mag bu ko soob ci ñi waroon a dem sawara, ñi nga xam ne àtte nañ leen ba ñu war a dem sawara, sun boroom dina ko may ndigal mu ràmmu leen yóbbu leen àjjana te diisu leen xisaab. Kon ñu fàttaliwaat mbokk yi julli gi, ñu nee nañ juróom ñetti rakka lay doon. Rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci isa jaa juróom ñaari yoon. Bala ñoo jeexal ñu indil leen tam ba léegi ci ngëneeli alquran. Waxoon nañ leen ne alquran foofa jàng rek ngëneel la. Jamono yu ne tam lañ sàkku ku koy jàng, waaye koor da cee rawati, ndax koor mooy weeru alquran, ndax alquran ñi ngi ko wàcce ci weeru koor. Kon weeru koor mooy weeram, waaye alquran jamono yu nekk, weer yu nekk da nga koy war a jàng. Waaye nag bu koor jotee nag del gën a bari looy jàng alquran, la nga daan def lépp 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 lépp, ya nga daan jàng ak téere ya nga daan liir ak ya nga xam ne daal lépp loo daan def daal mu jëm ci njàng, teg ko nele tey di ko jàng alquran. Waaw, di ko jàng alquran ba weer wi jeex, bu ko defee nga nag nga delluwaat ca na nga meloon. Waaye alquran weeru koor mooy weer wi nga xam ne moo war a ëpp luñ ko jàng. Lépp loo daan jàng rek bu weeru koor ñëwee mën nga ko wàññi te di ko jànge alquran. Joxoon nañ leen fa suratu fatihatul kitaab, wax nañ leen mooy ndeyi alquran, ndax dañoo wax ne téere yu yàlla ma sa wàcce jox ko yonente, maanaama mi ngi ci alquranul karim. Alquran maanaam mépp mi ngi waat ci biir alquran, ci biir fatihatul kitaab. Moo tax ñu ne fatihatul kitaab mooy ndeyi alquran.
Tey nag ñu andil leen suratul Baqara. Xam nga ne suratul Baqara moom it ñaari saar la, Baqara, suratul Baqara ak Ali Imran. Ñaari saar yooyu mooy yi nga xam ne ni dafa mel ne ay seex, ñu ngi leen tudde ak Shahrawayni. Ñu wax ne képp koo xam ne nii yaa ngi koy jàng yawmal qiyaam, saar yooyu day mel ne ay niir yoo xam ne nii da lay keral, nga xam ne yow doo fa am benn problème mu tàngoor. Ndax xam ngeen ne yawmal xiyaam am pénc la fa ñuy àttee jaam ñi, foo xam ne nii daa tàlli, amul yi garab, amul dara, amul fenn wala lenn loo mën a làqutoo, dafa tàlli ñaret, amul montagne, amul dara. Ba noppi suñ borom day descendre jant bi ba mu gën a tàng, nga xam ne ñi nga xam ne Yàlla def na amuñu ay jëf yu baax, jëf yu bon rek lañu am, ni ki yéefar yi xam ne dañoo wedd Yàlla di jaamuy xërëm ak yooyu, nga xam ne boo loolu mooy shirk, mooy li gën a bon ci diine, ci diine lim gën a bañ mooy shirk, mooy bàkkaar bi ci gën a mag. Ñooñu nga xam ne dañoo am yeneen yàlla di ko jaamu, ñooña weddi Yàlla ba dee ca loola, ñooñu nga xam ne amuñu benn buntu yërmaane, ñooñu seen yuur yi day tàng bay bax, ndax amuñu lu baax, amuñu dara lu baax luñ def. Xam nga ab jullit moom lu baax lu bari na fi, xanaa mu ñàkk koo xam, waaye bari na loolu te yomb, ni ki lu mel nii rek ci nga koy xamee, yu mel ne naafile yi. Ñu wax ne suratul Baqara ak suratu Ali Imran nag boo leen di jàng, sun boroom da koy def mu nekk ay niir di la keral. Wax nañ tam ne suratu Baqara ak suratu Ali Imran, kër goo koy jàng seytaane du fa dugg mukk, da koy daw. Kër goo xam ne yaa ngi fay faral di jàng suratul Baqara ak suratu Ali Imran, seytaane day daw kër googa. Wax nañ ne képp koo xam ne yaa ngi tëdd nga jàng suratul Baqara ak suratul Ali Imran, jàng ci ak guddi, nee na guddi googu seytaane day naagu, Yàlla da lay aar, seytaane du la am, du la jege fenn. Ba suratul Baqara ak suratul Ali Imran nag, xam naa ñi xaw a miin alquran ñoo koy gën a ki, ndax dafa xaw a gudd, waaye nga ne lii moom la ci Yàlla, waaye li muy guddi gudd guddi tam boo xësee mën a jàng alquran it, mën na laa jëlal temps, waaye mën nga koo jàng. Waaye ngir nga jàng ko ci guddi nag moom day fekk ne da nga mën a gaaw ci jàng alquran, ndax dafa gudd. Waaye itam jullit bi moo war a def effort pour mën a lire alquran. Képp koo xam ne nii defoo effort ngir mën a lire alquran te di ko lire tam, loolu du excuse, parce que am yaa ngi def effort ci leneen lu ko gën a jafe te yaa ngi koy man. Kon jullit bu nekk war naa def effort ngir mën a jàng alquran, ndax alquran dafa am ay saar yu ci nekk yoo xam ne nii yu spécial la, yoo xam ne nii ngëneel la ca nekk. Ku bañ mu raw la tam fokk nag nga jéem koo man di ko jàng ngir ngëneel ya nga mën koo am incha allah. Mbokk, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp te may ñu ñu mën koo def te mu nangul ñu ko te fulal ñu ko incha allah. Ñu ngi leen di xaar ci guddik 15. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.